أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki groupe Alxaqu Thabit wal Baatilu Zaahiqun, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di nuyu mbooleem boroom xam-xam yi ak kilifa yi nekk ci biir daara ji ak mbooleem ñi nga xam ne suñuy kàddu jot na leen. Incha Allah ñu fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne daan nañ ko amal ci daara ji. Ci biir waxtaan yi nag, incha Allah, tey ñu war a ànd ak gan gu tedd, mu war ñoo waxtaanal thème bu ama ama am solo, nga xam ne bokk na ci thème yi gën a war a yitteel jullit ñi. Tey gan gi ñu am, incha Allah, mooy al imam Busayri Sall. Al imam Busayri Sall di boroom xam-xam bu mag a mag a mag, ku ràññeeku, di yëngatu ci lii, nekk fële ca Dubaay, waaye it bokk ci famille boo xam ne ci xam-xam rek lañ leen xam ak ci jàng jàngale. Imam Busayri Sall tey moo ñuy fas yéene waxtaanal, incha Allah, jàngatal ñu thème bi di manaqibu saxaaba, muy thème boo xam ne, comme niñ ko waxee, thème bu ama am solo la te war a yitteel ñëpp, ndax as-saxaabatu ridwanullahi alayhim, ginnaaw Yàlla ci kàttanam ak ci mbaaxam, ci ñoom la lislaam jaaree tasaaroo ba yegsi ci ñun. Kon jàngat seenub xayaat, seenub dund ak xam seeni manaqib, seen fadail, loolu am na solo ci jullit bu nekk mu war koo xam. Kon al imam Busayri Sall, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la wàccee sa wàccuwaay, di la tatagal ci biir daara ji, te di la wax bismillah, di la ñaanal Yàlla suñu borom mu leeral sa làmmiñ ba lépp li nga wax mu dugg ci xol yi, dugg ci nopp yi, yegg ci xole dañ mën koo jariñoo. Kon bismillah yaa imam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gurubu Alxaqu Thabit wal Baatilu Zahiq, seen mbokk, seen xarit Mouhamadul Busayri, ñu ngi leen di ziyaara, di nuyu képp koo xam ni sa numéro mi ngi ci majmua bi, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacke Diop mi nga xam ni moo ñu jox, wax dëgg Yàlla, moo ñu terale occasion bi. Bu ko defee ñu waxtaan ak mbokk yu baax yi ne ci groupe bi, bu ko defee ñu dénkante ay kaddu. Waaye nag duñu fàtte ci nuyoo bi Serigne Fallou Badiane bi nga xam ni wax dëgg Yàlla moo ma dalal tey jii, ak kàddoom yu rafet yi mu maanaam wax. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu teg ñu ci lu kawe seenu njort.
Dafa fekk ni rafetuk suturas Yàlla moo ñu peeg côté bu nekk, ba nga xam ni suñ ayib yu bari ak suñu ñàkk xam ak suñu manqué ak suñu cuuna, suñu cuune laay wax, maanaam rafetuk suturas Yàlla moo gaar ngeen gis loolu. Wante ñun ñi ngi feese dell ak ay maanaam lompañ ci lu jëm ci wàllu xam-xam, nga xam ni yéene rek ngay am ak bañ a tas yaakaar. Wante boo seetloo dëgg Yàlla xam-xam boobu àgguñu foofu. Rafet njort yi ngeen am ci ñun nag, yal na Yàlla teg ñu lu gën a kawe seen njort, te Yàlla barkeel groupe bii. Wax dëgg Yàlla muy groupe boo xam ni dafa wuyoo ni mu tudd, alxaqu thaabit. Foo ko fekk alxaqu moom thaabit, albaatilu foo ko fekk zaahiq. Te wax dëgg Yàlla groupe bi duggoon naa fi, bokkoon naa fi, wax dëgg Yàlla doon teewlu, doon topp. Muy groupe bu am solo lool, muy groupe bu jara dugg. Li ma gën a neex ci groupe bi nag ñaari mbir la. Mooy groupe bi fonk gi ñu fonk asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy fonk gi ñu fonk mag ñi. Ñaar ñooñ nag ku leen fonk, ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak magu lislaam yi, ku leen yàgg fonk, Yàlla yàgg laa fonk. Te loolu seetlu naa ko ci groupe bi, moo tax bi ma Cheikh Mbacke waxee rek, wax dëgg Yàlla waxuma sax di ci teg baat, waaye dama cee kontaan, dama kontaan ngir dugg ci groupe bi ba mën a saafonteeg mbokk yi. Li may dénk sam bopp di leen ko dénk rek mooy foofu yi ngeen teg seen tànk, bu leen ko wàcc mukk, continuer leen ci bu baax a baax, ndaxte ay ndaw yu jóg di dimbali lislaam seen kemtalaay kàttan, nga xam ni nii lañ ko mën a dimbalee, bokk na ci dimbali lislaam défendre valeur l'islam. Valeur l'islam nag ku ko wax ka ngay jëkk a tudd mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy nabiyul islam, nabiyu hadihi al umma. Kan cey teg mooy asxaabuhu, kan cey teg mooy asxaabuhu, ay saxaabaam. Après saxaaba yi nag taabiin yeeg atbaau taabiin yeeg ña ci topp ak nit ñu baax ñëpp. Kon loolu ku muy sa base na la leer ni tënku nga ci lu dëgër a dëgër. Te loolu lañ gis ci groupe bi. Di leen ñaanal rek Yàlla saxal leen ci, te Yàlla barkeel leen, Yàlla def leen ngeen ay magi lislaam. Buñ ñëwee ci temu tey bi nag, nga xam ni mooy manaqibu saxaaba. Manaqibu saxaaba nga xam ni mooy jikko yu baax yi nga xam ni moom moo ne ci saxaaba yi, seen ay ngëneel, seeni ngëneel, ngëneelu saxaaba yi. Ngëneelu saxaaba yi nag, maanaam yaakaaruma ni ab jullit bu jàng benn saar ci alquran, yaakaaruma ni dañ ko ni waxal ci saxaaba yi muy am lu muy sikk sàkk. Da koy xam, jëru sax muy préparé. Du pare, maanaam saxaaba yi ku ciy wax jëru ngay préparé. Lu tax jëru ngay préparé? Seen ay ngëneel dafa leer naññ ci alquran, seen ay ngëneel dafa leer naññ ci sunna, seen ay ngëneel dafa leer naññ ci al aqlu salim, ci xel mu set wecc. Wante seen ay ngëneel dafa leer naññ ci alwaaqi. Maanaam kon Saxaaba yi seeni mbir dafa leer. Boo demee ci Alquran, Yàlla ma ngi leen di tagg. Nga ñëw ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma ngi leen di tagg. Nga delloo loolu ci xel, ci sa xel mu set wecc. Nga gis xel bu dawalee tuuti rek day bëgg saxaaba yi. Nga gis lan mooy li xewoon ci saxaaba yi, lan maanaam nga jël taarixu saxaaba yi lu amoon. Loolu insha allahu rabbi daan ci ñëw. Dañuy commencé ci lan mooy alsaxaabi. Alsaxaabiyu, taarifu alsaxaabi. Alsaxaabi maanaam alsaxaabatu, boo xoolee boo seet alsaxaabatu mooy jamcu bi, alsaxaabiyu mooy mufrad bi, wante dañ koo indi ci yaa u nasab. Ki nga mooy ki nga xam ni am na soxba. Boo ko seetloo ci luxa mooy saxiba yasxabu saxaabatan soxbatan, loolu lépp mën na koo nekk. Saxiba yasxabu saxaabatan soxba saaxib. Boo ko dee jamu asxaab, saxaaba, sixaab, saxb, loolu lépp dafay am ci jamu sax. Maanaam kon képp koo àndal, maanaam koo defal mulaazama, saaxabahu ay laazamahu wa raafaqahu wa aasharahu, dund naag moom, taqoo naag moom, ànd naag moom. Lii mooy taarifu saxaabi lugatan. Léegi boo seetloo taarifu saxaabi lugatan, buñ xoolee ci luga bi da ngay gis ni maanaam ñoom Abu Jahlin, ñoom Walid ibn Mughira, ñoom Abdullah ibn Ubay, Musaylimatul Kaddaab, ñoom ñëpp dañuy dugg ci saxaaba yi. Bu fekkee te ni taarif lugawi lan def. Nga ñëw na ci at-taarifu shar'i. At-taarifu ash-shar'i nga ñëw, Ibn Hajar ni la mooy man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam mu'minan bihi wa maata ala al-islam, wa maata ala al-islam. Am na borom taarif yoo xam dañu wa maata ala dhalik, wa maata ala dhalika walaw taxallala dhalika bi ridda, walaw taxallala bi ridda. Léegi nag taarif Ibnu Xajar jërul muy wax walaw taxallala bi ridda, ndax danaan wa maata ala al islam. Kon léegi taarifu saxaabi ala xasabi taarif Ibni Xajar mooy man laqiya annabiya sallallahu alayhi wa sallam muminan bihi wa maata ala al islam. Ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku dajeeg yonent bi. Kon léegi ku dajeeg yonent bi day dugal ñëpp, ku kuy gis ak ku gisul, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu yàgg toog ak moom lool te duñ ko te gisuñu ko, mooy ñi nga xam ni seen bët dafa muuru. Moo tax Ibn Hajar newul man raa, ndaxte am na ñuy taarif daani man raa annabiya, parce que boo nee man raa annabiya sallallahu alayhi wa sallam, am na ci saxaaba yi ñoo xam ni gisuñu ko te dañoo yàgg toog ak moom, ku ci mel Abdullah ibn Ummi Maktum. Kon léegi taarif bi gën a matale ci taarif yi mooy man laqiya nabiya, ku dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ba ngay dajeeg moom, fekk ba ngay dajeeg moom muminan bihi, maanaam aji gëm nga, aji gëm lan, gëm ko moom ci boppam. Ba ngay dajeeg moom da nga koo gëm. Léegi nag nga nekke noonu, wa maata ala al islam, génn àddina ci l'islam. Léegi nag boo ñëwee ci wa maata ala al islam, dafay dugalaale ci soxba ñi nga xam ni dañoo nekkoon ay saxaaba, nekk ay saxaaba, nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi génn àddina ñu daal di murtad. Ba ñu murtatee léegi daa di duggaat ci diine, ku ci mel ne Tulayhatul Asadi, ku ci mel ne Tulayha al Asadi. Tulayhatul Asadi gëmoon na, nekkoon na saxaabi, après mu daal di murtad, daal di iddia nekk nubu, nekk ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di nekk di woote ak yonent. Après ci jamonoy Aboubacar bi yonent bi génn àddina, benn bis mu daal di tuub.
Tuubam googu nag noonee la continuer ba génn àddina. Kon wa maata ala al islam, koo xam ni daje na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko, fekk boobu da nga koo gëm, muminan bihi, day génnee Abu Jahl, day génnee Wali ibn Mughira, day génnee ñoom Aas ibn Wail, day génnee ñoom Musaylimatul Kaddaab, Abdullah ibn Ubay, Jidd ibn Qays, ak ñeneen ak ñeneen ci naafiqi, yéeféer ak naafiq yi, ndaxte ñoom laqu nabiya sallallahu alayhi wa sallam gayru muminina bihi, gayru muminina bihi. Kon léegi ña nga xam ni dañenoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaafirina bihi, ñoom di ay saxaaba ci al istilaah shar'i. Wa maata ala islam. Kon léegi loolu lépp da ciy dugg. Ku dajeeg moom, dajeeg gi gudd na, dafa gàtt wala dafa gudd, ku toog ak moom toog bu gudd wala toog bu gàtt, ku jël ci moom wala jëloo ci moom, ku xeex ànd ak moom wala xeexu ànd ak moom, loolu lépp da ciy dugg. Ku ko gis wala gisoo ko, loolu lépp maanaam teg ko bët, fekk toog nga ak moom, daje nga ak moom, da fekk booba maanaam nit ki bëtam moo sëgg, kooku yëpp day dugg ci saxaaba, day dugg ci soxna. Léegi nag saxaaba yi dañoo yàgg a wax ni Yàlla moo leen tànnal boppam. Saxaaba yi, Yàlla subhanahu wa taala moo leen tànnal yonentam. Ba nga xamee ni Yàlla subhanahu wa taala jiitu na ci dogalam, maanaam yabalal ñu ki nga xam ni moo gën ci nit ñi, te mooy rasulullahi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonee la Yàlla boole koog nit ñi gën ci nit ñi gannaaw yonent yi, maanaam Yàlla boole koog ñi gën ci xeet wi gannaaw moom. Moo tax Abdullah bin Mas'ud wax na benn asar bu am solo, Musnad imam Ahmed innahu ci Musnad, mu ni: inna Allaha nadara fi qulubi al-ibad fa wajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xayra qulubi al-ibad fastafaahu li nafsihi fabtaathahu bi risalatihi, thumma nadara fi qulubi al-ibadi ba'da qalbi Muhammad fa wajada quluba ashaabihi xayra qulubi al-ibad fajacalahum wuzaraa nabiyihi yuqaatiluuna ala diinihi, fama ra'a almuslimuuna xasanan fa huwa inda Allahi xasan, wa ma ra'aw sayyi'an fa huwa inda Allahi sayyi. Maanaam Ibn Mas'ud dafa ni Yàlla subhanahu wa taala dafa xool xolu jaam ñi, mu gis ni xolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci xolu jaam yi, mu tànn ko, mu tànn ko di ñeel boppam. Yàlla tànnal ko boppam, tànn ko ngir boppam, ngir lan? Yabal ko, jox ko message. Gannaaw loolu Yàlla xool ci xolu jaam ñi gannaaw xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis ni xolu ay àndandoom ñoo gën ci xolu jaam yi gannaaw xolam. Yàlla def leen ñuy ay ministre am, ñuy ay ministre am, ay liggéeykatam, wër ko, di ko tasaareel diina ji, di ko xitma, di ko bëgg, nekk ci wetam, di jihaad ànd ak moom, gàdday ànd ak moom. Moo tax mu ni yuqaatiluuna ala diinihi. Loo xam ne jullit ñi gis nañ ko, loo xam ne jullit ñi gis nañ ko muy lu rafet, loolu lu rafet la ca Yàlla. Loo xam ne jullit ñi gis nañ lii ko rafetul, nekkul lu rafet. Lu tax loolu nag? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: laa tajtamiu ummati ala dalala, laa tajtamiu ummati ala dalala. Loolu nag duñu ci dégg ni saxaaba yi duñu, maanaam duñu wax ni ñoom ay maasum lañ de, déedéet. Wante ijmaau saxaaba maasum, ijmaauhum maasum. Bu ñu dajee ñoom ñëpp ci ab mbir, maanaam loo xam ni gisuñu ko ci xadis, ñoom ñëpp ñoo daje ci seen ijtihaad, daje ci loolee, maasum la. Wante par kenn, déedéet, amul maasum. Nee naa saxaaba yi, boo ñëwee ci Alquran al Karim, da ngay gis ni Yàlla, gis nga, subhanallah, wallahi alazim, Law lam yamdaxhum allahu azza wa jalla fi kitaabihi al-aziz illa fi mawdicin waxid lakafa bidalika sharafan lahum wallahi alazim, fa kayfa waqad madaxahum allahu azza wa jalla fi kitaabihi fi mawaatina kathira. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala bu fekkonte ni benn place ci alquran, benn aaya dong la tagg saxaaba yi, loolu doy na sëkk seenuk teraanga, seenuk tedd nga, seenu ngëneel. Waaye du benn yoon dong, Yàlla tagg na leen ay yooni yoon ci alquran al karim. Wasaabiquuna al awwaluun, bala nga ñëw ci wasaabiquuna al awwaluun, Yàlla nee na muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawra. Aaya bi kañ la wàcc? Xudaybiya, sulxul Xudaybiya. Maanaam sulxul Xudaybiya aaya taggu saxaaba wàcc na. Xaybar, après Xaybar tagg saxaaba yi wàcc na. Xare Tabuk tagg saxaaba yi wàcc. Maanaam sana mustamir, yani sana mustamir, ay tagg yoo xam ni yuy continuer dem, bu doon benn yoon donc, bu doon ci benn période, waaye déedéet. Alquran di maanaam nubuwa bi day dem, alquran di wàcc, Yàlla di tagg saxaaba yi, aaya tilwal aaya, zaman zamanan tilwa zaman, noone ba ni fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toxoo jëm fa ca arrafiq al aala. Léegi boo ñëwee ci muhammadun Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum, maanaam Yàlla mi ngi leen di tagg, mi ngi tagg seen physique, maanaam seen zahir. Taraahum rukkaan sujjadan, ni ngi leen di gisee. Léegi nag mu tagg seen biir mooy yabtaxuuna fadlan min allah, al ibtigaa fi'lun qalbi, yabtaxuuna ña ngay sàkku ngëneel ca Yàlla, wa ridwanan ak lan, ak yërmande, ak ngërëm lay wax, ay ngërëm. Léegi lii nga xam ne ñoom ñu la ñu fas ci seen xol yi, Yàlla génne ko wax ñu ko. Waaw, léegi boo leen nuñ mel nag, Yàlla ne siimaahum fii wujuhihim min athari sujud, boo leen ne jàkk xam ni sujud kat yaa ngi nii. Min athari sujud nag kenn du ci déggee comme tumb topp, maanaam tomb bu ñuul boobu nekk ci jëw yenn nit ñi, loolu amul benn relation ak loolu. Yàlla newul fi siimaahum fii jibaahihim, waxul la fii wujuhihim, wu seen xar kanam, maanaam nuur maanawi, dafa am leer bo leer ngay gis boo xam ni leer goo xam ni maanawi la ngay gis. Yàlla nee na loolu nag dalika mathaluhum fi tawra. Léegi nag melokaan yi Yàlla wax, maanaam juif yi xamoon nañ ko bu yàgg ci Tawraat, xam nañ lépp, xam nañ ko, lépp xam nañ ko. Léegi Yàlla ni wa mathaluhum fil injil, seen misaal ci injil nag ka zar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaglada fastawa ala suuqihi yujibu zurraa. Maanaam dafa am lu naan istiaara tamthiliya, balaaxa bi Yàlla ràbbaske ci aaya bi, maanaam nekkuñ ci jotaayu balaaxa buñ damay bañ nag loolu jëlal ñu temps, wante balaaxa bu yéeme yéeme la Yàlla def ci aaya bi di melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu toog ak saxaaba yi ka zar'in, benn ak njëmbat boo xam, ak njëmbat boo jëmbat boo xam, axraja shat'ahu, axraja shat'ahu fa aazarahu. Maanaam achatu mooy maanaam garab gu mag ak maanaam garab gu sax ak yenn meññet yi sax ci wetam ak yenn meññet yi di ko wër. Ñu dem fa aazarahu, Ñu dëgëral ko, fastaxlada, garab gi dem ba dëgër, fastawa ala suuqihi. Loolu nag misaal boobu mooy lan? Mooy lislaam ba muy soog a jóg, nga xam ni boobu ñoom tuuti lañ woon, jamu qilla, tuuti lañ woon. Jamono yi nekk daar Arqam ibn Abil Arqam, ñuy dema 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 dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu toogee saxaaba yu koy wër, surtout keroog sulxul Xudaybiya, nga xam ni Urwatu ibn Mas'ud booba tuubagul woon, ba mu ñëwee gis saxaaba yi ak ni ñu toogee seen kilifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Mas'ud nee na ba mu ñëwee, Ibnu Mas'ud fekk Quraysh moo ko yónni woon ci sulxul Xudaybiya, ba mu ñëwee ba xool ak xool lépp, mu jàng xaala bi ni saxaaba yi di mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu delloo ca Màkka, mu ni leen: yaa ma'shara Quraysh, wallahi laqad wafadtu ala almuluk, wafadtu ala annajashi wa Qaysar wa Ruum, fama ra'aytu ahadan yu'azzimu, yani ma ra'aytu ahadan yu'azzimu malikan kama yu'azzimu asxaaba Muhammadin Muhammadan. Li ma gis moom maa ngi ko soo gis. Ñu ni lu tax? Mu ni mësuma gis nit kuy màggal nit. Dem naa ci yëpp, dem naa ca Najaasi ca Égypte, Éthiopie, dem naa ca Qaysar Rome, Qaysar ca Rome, dem naa Kisra ca Faris, waaye mësuma gis kenn ci ñoom buur yi sa dag di la màggal comme ni asxaabu Muhammad di màggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Mas'ud daani wa ida tanaxama rasul ma in tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam illa waqaat, ma in tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqaat fi kaffi ahadihim fa dallaka biha wajhahu wa jildahu. Loolu kat damay di laaj, kan moo agsi fii ci diggante nit ak sëriñam sax laay wax ko. Ibn Mas'ud nee na wa ida amara fabtadaru amrahu, wa ida takallama Muhammad, yani fa ida takallama Muhammad xafadu aswaatahum, wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna fi wuduihi. Kan moo am loolu? Subhaanallah. Ibn Mas'ud booba tuubagul de. Ibn Mas'ud nee na li ma gis fu ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Muhammad bu xaaxtandikoo du dal ci suuf, saxaaba yaa ngi koy, saxaaba yi ñi ngi tàllal seen loxo, mu dal ci kenn saxaaba, dañ koy xëccoo ci ku muy dal ci moom, mu fomp ko ci, bu ko defee mu maasale ko, diwoo ko ci kanam ak ci yaramam. Bu diglee ci saa si ñu def ko, te kenn du ci xool yonent bi jàkkaarloog moom, déedéet. Moo tax subhaanallah, moo tax Amr ibn al-Aas nee na law qiila li sif rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mastataatu. Bu ñu ma waxoon yonent bi melal ko, mënuma ko, ndax musuma jàkkaarloog moom su ñeenti bët yi, te day am te nekk naa moom. Yonent bi nee na bu yonent bu dee wax ñu ni pat, doo dégg dara. Bu jàppee nag, bu jàppee ba pare, njàpp li njàppit wi lim li des dañ ciy xeexoo. Ñii ñooy asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kon loolu Ibn Mas'ud wax mooy axraja shat'ahu fa aazarahu fastaglada ala suuqi yujibu zurraa. Léegi bu ko defee nag baykat bi day kontaan, mbay mu dem ba mel ni baykat bi day kontaan. Léegi nag Yàlla nee na li yaxiida bihimul kuffaar, li yaxiida. Imam Malik ci aaya bi, ci baatu li yaxiida ci la istinbaate daan ni képp koo xam ni qad igtaada saxaabata li diinihim fa huwa kaafir. Képp koo xam ni bañ nga saxaaba yi ngir ñoom ay saxaaba lañ, ku ko bañ saxaaba yi ay yéeféer la. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ndax Yàlla dafa ni li yaxiida bihimul kuffar. Laam bii nekk ci li yaxiida nekkul laamu taalil de, laamul aaqiba. Maanaam li yaxiida bihim, saxaaba yi ba nekkee nii, ba ñu nekkee nii, Mel ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa merloo yéeféer yi. Kon nag léegi yow bu fekkente ne da ngaa saxaaba yi dañ laa merloo, kon yow nekk nga, kon yow ak yéeféer yi bokk ngeen benn côté bu ngeen taxaw. Xam nga saxaaba yi boo seetloo asxaabu Muusa ñi àndoon moom dañoo wax, dañ ko wax ni ko yaa Muusa, qaalu yaa Muusa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha fadhhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Loolu la waa subhanallah Muusa ñi àndoon ak moom loolu lañ wax. Muusa, ñun mënuñoo dugg Shaam, ay nit dañ faa nekk ñu am doole, ñun ñoo dul dugg ba abadan, demal yow ak sa boroom ngeen xeex, ñun ñu ngi toof xeexuñu. Asxaabu Isa ñi àndoon Isa ñu ne daan ni hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-sama. Xoola façon laaj bi. Asxaabu Muhammad dañoo wax ni ko ya rasulallah, law xutta bina albahr la xutnaahu maak, nahnu la naqulu kama qaala banu Israil idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun, bal naqul idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna maakuma muqaatilun. Ñi ñooy asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla tagg leen ci maanaam aay bi ñu wax léegi sulxul Xudaybiya la. Yàlla nee na laqad radiya allahu an almuminin id yubaayicuunaka taxta alshajara. Laqad, xoola baat, jël leen baatu laqad. Ayaat yi muxkama, amul ixtimaal, amu ci. Ayaat muxkamaat, amul ixtimaal ñu naan lii la jublu, déedéet, amul muxkam. Laqad radiya allahu an almuminin, laam laamu tawkiid, laamul muwatti lil qasam, maanaam wallahi laqad radiya allahu an almuminin. Te nag léegi gis nga alquran lu ci baree baree bare bu nee muminin saxaaba yi la jublu, lu ci bari xëy na du lépp, wante bu nee muminin ci saxaaba yi la jublu. Lu ci mel ne laqad radiya allahu anil muminin, kooku saxaaba yi kese kese mu ñoo moom boobu aaya. Id yubaayicuunaka taxta alshajara fa alima ma fi qulubihim, ma la mooy fa alima ma fi qulub min alsidq wal iman wal ixlaas wal wala wa anniyat alsadiqa. Fa alima ma fi qulubihim fa anzala alsakinata alayhim wa athaabahum fatxan qariban. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yadxul lan yalija annaara ahadun baayaa taxta alshajara. Képp koo xam ne jaayante woon nga keroog ca suufu garaba te mooy sajaratu samura, ku ko defoon ku nekk na la leer ni doo dugg safara, illa saaxiba aljamal al ahmar, lu dul boloom géléem gu xonk ga te mooy Jidd Ibnu Qays, kooku ba ñuy jaayante kooku ab naafiq la, bokku ci. Dégg naa Yaasir Habib ni keroog Omar ibn Xattaab boo wax jooju kenn du ko tontu parce que wax la ju leer nañ ni loolu lépp dara, loolu ay fen la. Omar ibn Xattaab ak Aboubacar gannaaw yonent bi ñoo doon bopp ca ñoo doon jaayante keroog. Alquran fépp fu Yàlla waxe yaa ayyuha alladina amanu ibtidaan, saxaaba yi lay waxal. Fu mu waxee yaa ayyuha alladina amanu ibtidaan te commencement saxaaba, ndax saxaaba yi ñoo fa nekkoon. Bal Yàlla mi ngi tagg saxaaba yi. Yàlla nee na lil fuqaraa al muhajirin alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Ñoom ñooñan ñooy almuhaajiruun alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim. Lu tax luy def? Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu. Yàlla nee na tëje aaya bi ni ulaika ñooñu Hum ñoom assaadiquuna, ñu dëggu ñaa ngoog. Léegi nag yow nga daa dikk daa ni ulaayka humul kaasibuun. Léegi nag kan lañ ci gëm? Nusaddiquka anta am nusaddiqu Allah azza wa jal? Wallahi nusaddiqu Allah. Ulaayka humu saadiquun, kooku mooy muhaajiruun. Yàlla ni walladina tabawwa'u daara wal iman. Ndeysaan, beneen xaaj bi la Yàlla wax de. Walladina tabawwa'u daar, addaar fii ay addaar fii mooy almadina almunawwara, wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajar. Kooko ñooñot Yàllaa ngi, Yàlla ni mu taggee muhaajirun yi seen biir seen xol yi ma ngay tagg waa lansaar seen yaatal gi ñuy yaatal jullit ñi, gi ñu yaatal waa muhajirin. Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan, ma jum, walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim, ngeen baal, walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuxxa nafsihi. Yàlla tëj aaya bi daani fa ulaika hum muflixuun. Xanaa doo dikk daani fa ulaika humul fasiqun, ulaika humu saadiqun ak wa man yuuqa shuxxa nafsihi fa ulaika hum muflixuun, te mooy saxaaba yi. Léegi nag yow bu dee bokkoo ci xaaj bu njëkk bi te mooy muhaajiruun yi, bokkoo ci xaaju ñaareel bi te mooy walladina tabawwa'u daara, nga jéem a bokk sax ci xaaju ñetteel bi, kooku rawagu la, mooy walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana agfir lana wa li ixwanina, ay saxaaba alladina sabaquuna bil iman. Yow nga dikk daani allahuma il'an fulaan wa fulaan. Yàlla di tagg saxaaba yi, di tagg saxaaba yi bay tagg ñi nga xam ne ñooy ñaanal saxaaba yi, daani walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. Yow léegi noonu saxaaba yi bu dikk, noonu saxaaba yi dikk daa di rëbb saxaaba yi. Kon léegi yow boo rëbbee saxaaba yi na la leer ni kon li nga doon ñaan moom en tout cas diine ju mat moom yoroo ko, parce que li Yàlla wax defoo ko. Moo tax Zeynul Abidin te mooy Ali ibn Xuseyn ibn Ali radiyallahu anhum, Zeynul Abidin dafa mës a toog ak kuy xas saxaaba yi. Dégg leen baax a baax, Zeynul Abidin moo toogoon ak kuy xas saxaaba yi. Waa ji di xas rek, di xas rek, di xas rek. Zeynul Abidin ni ko Yàlla dafa ni lil fuqaraa al muhaajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiqun hal anta minhum? Est-ce que ca nga bokk? Waa ji déet, bokk ma ci. Waaw, mu daan ni walladina tabawwa'u daara walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflihun hal anta minhum? Est-ce que bokk nga ci? Mu ne bokk ma ci de. Zeynul Abidin ni ko bokkoo ci xaaj bu njëkk bi, bokkoo ci xaaju ñaareel bi, man nag mën naa waat ni bokkoo ci ñetteel bi, te mooy walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Te maanaam tagg yi Xaybar la de, ci tagg yi ca keroog Xaybar la. Te aaya bi may wax nii après Xaybar la, ndax lil fuqaraa il muhajirin te mooy ngañaay yañ jóge yañ jëlee Xaybar. Nga ñëw ñuy dema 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 dem ba ci Tabuk. Tabuk nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex bi mujjee fekk. Yàlla ni wasaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansar walladina tabacuuhum bi ixsaan. Yàlla nee na ñooñu radiyallahu anhum wa raduu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaar xaalidina fiha abadan dalika al fawz al azim. Léegi nag yow léegi loolu loo mën ci loolu? Yàlla ni wasaabiquuna al awwaluun, bu ngeen seetloo maanaam wasaabiquuna al awwaluun Min al muhajirin wal ansar. Xool lu mu ci topp, lu mu ci teg, dafa ni walladina tabauhum, newul walladina tabauhu de, walladina tabauhum, damiruhum ma nga jëm ca saxaaba yi, ma nga jëm ca al muhajirun wal ansar. Walladina tabauhum, kon Yàllaa ngi tagg al muhajirin wal ansar, bay tagg ña nga xam ne ñoo leen topp ci rafetal. Xam nga newul walladina tabauhu yonent bi, parce que yonent bi moom saxaaba yi ko topp. Léegi nag yow boo dikkee ay sax, léegi yow leen doo ngay mën a saxaaba yi doo ngay mën a nga saxaaba yi ngay mën a àgg. Maanaam amul lenn noo jaamoo Yàlla, mënoo jaamu Yàlla ci dara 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 lu dul ñi saxaaba yi ñoom ñoo la jox loo jaamoo Yàlla. Alquranul karim bii ngay gis ni saxaaba yi ko fi indi, saxaaba yi ñoo ko indi, saxaaba yi ñoom ñoo riwaay alquran. Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan, Ibn Abbas, Abu Darda, juróom lañu. Ñii ñoom ñii ñoo riwaay alquran. Ba pare nag jël ahadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam indil la, tegal la. Kon kii saxaaba yi, kon dangay gis saxaaba yi, maanaam ñoom am na njukkal loo xam ni, am na njukkal loo xam ni ñun amel nañ leen ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tasubbu ashaabi, laa tasubbu ashaabi, law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu. Buxaari, Muslim ñoo ko sol. Bu leen saaga samay saxaaba, bu leen saaga samay saxaaba. Kenn ci yéen bu doon dafa génnee lu toll jabalu Uhud, ak gis jabalun azim, jabalu Uhud ak nam toll, ku ko sarxe woon ci or def ko fi sabilillah, na la leer ni mudd luy tolloog ñaari loxo, luy tolloog ñaari loxo kenn ci ñoom, genn wàll ga sa doo ko jot, genn wàll ga sa doo ko jot. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: xayrul quruni qarni, xayrul quruni qarni, thumma alladina yalunahum, thumma alladina yalunahum, xayrul quruni qarni. Léegi nag yow bu fekkente ni da ngaa ñëw saxaaba yi nga xas leen, fekk ñoo xam ne Yàlla daf leen a défendre, Yàlla dafa défendre, Yàlla day défendre saxaaba yi, Yàlla dafay défendre ay jaamam yu baax yi. Saxaaba yi moom Yàlla daf leen tagg, défendre, ndaxte ñoom ñooy ñi nga xam ñooy xamalatul quran, xamalatu sunna, xamalatul quran, xamalatu sunna. Ñoom ñoo yanu alquran, ñoom ñoo yanu sunna, indil ñu ko, jox ñu ko. Ñii kon buñ leen maanaam ban aq lañ am ci, maanaam ban aq lañ am ci ñun saxaaba yi nag? Maanaam wax dëgg Yàlla, ak li ñuy bari nga ne lépp nag am nañ ay tafaadul, am na ay gënante, am na ay gënante ci seen biir. Loolu am na. Aboubacar moo gën ci saxaaba yi, après Omar, après Ousmane wala Ali. Tuuti xilaaf am na fi, li gën a lënk mooy Ousmane après Ali. Maanaam alxulafa ur-rashidun ñoom ñoo gën ci asxaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Après nag topp baqiyatul asharati al mubashirin bil janna, mooy Talha, Zubair, Saad ibn Abi Waqas, Abu Ubayda mooy Amir ibn Jarrah ak Saad ibn Zayd, Abdurrahman ibn Awf. Ñii ñooy baqiyatu saxaaba, nga xam baqiyatu al ashara laay wax. Maanaam li ma bëgg a wax mooy am na ay tafaadul, wante saxaaba yi kenn ku ci nekk am nga ngëneel boo wax loo séq ak yonent bi, sut nag alxulafa ur-rashidun, nga xam ne kenn ku ci nekk am nga sa ngëneelu bopp boo xam ne yow yaa ko am. Waaye nag ma wax ni jumlatan fokk saxaaba yi ñu jox leen seen gëdd, maanaam waxuma la duñ yem ci respect, wante ñu jël leen yanu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadisu Burayda Burayd nee na dañoo mës a julli timis. Biñ jullee timis ba pare, ñu ni ah, nañ far toog rek ba julleeg moom gee. Biñ toogee ba yàgg, yonent bi daal di ñëw sallallahu alayhi wa sallam, daan ni leen: ma ziltum haahuna, yéen ba léegi yéen a ngi fi? Ñu ni waaw, dañ ni dañuy julleeg yow gee soog a dem. Léegi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yëkkati boppam ci asamaan, xool asamaan, daf ko daan def bis bu ne. Mu daan ni: an nujumu amanatun lissama, an nujumu amanatun lissama, fa ida dahabat annujum ata samaa ma tuad, wa ana amanatun li ashaabi, fa ida dahabtu ata ashaabi ma yuadun, wa ashaabi amanatun li ummati, fa ida dahabat ummati, fa ida dahaba ashaabi ata ummati ma yuadun. Maanaam maana xadis mooy lan? Comme ni ko Nawawi indee ci Sharh Muslim, yonent bi dafa ni sallallahu alayhi wa sallam: an nujumu amanatun lissama, maanaam feeg biddéew yi ñi ngi ci asamaan si rek, asamaan si day des di jàmm rek fi am, day des di normal. Bu fekkente ni biddéew yi dafa rot nag, wa ida nujumu nkadarat, xam nga, wa ida shamsu kuwirat, wa ida nujumu nkadarat, wa ida aljibalu suyirat, loolu nag bu boobaa asamaan si day xotteeku, day xotteeku. Moo tax yonent bi ni: fa ida dahabat nujum ata samaa ma tuad, wa ana amanatun li ashaabi, man sécurité samay saxaaba laa. Bu ma fi jógee, samay saxaaba li ñu leen doon dig mu ñëw. Moo tax mooy fitan yi ak xurub yi ak irtidaad yi nga xam ni moom la arab yi ñëw, ixtilaaful qulub yi commencé ñëw, ren di Ousmane, rey Ousmane, rey Ali ibn Abi Talib, fitan mutarakima, fitan yooyu daal di ñëw. Wa ashaabi amanatun li ummati, fa ida dahaba ashaabi ata ummati ma yuadun. Loolu moom da ngeen teg ngeen seen bët, teg ngeen seen bët, àddina bi yàqu na, lu nekk ngi fi, façon mbon gu nekk ngi fi, façon jaamu yàlla façon bu nekk ngi fi, façon bu léeg-léeg sa gis kuy julli di julli di ko wax ci làkkam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen façon njaamu xërëm yoo xam ni doonte ak kéeféer lu ne, ay jaamu nag, jaamu mbóot, jaamu golo, jaamu lu ne. Fa ida dahaba ashaabi ata ummati ma yuadun. Wax ci saxaaba yi nag dafa ne géej goo xam ne xam naa ne bu ñu yemul fii damay ragal yokkat ci ñuy déglu ndigaale ak ndigal, ni ko Serigne Abbas waxee ci wala faram bi. Nañu yem ci fii tey, du lu jeex, dama ragal yokkat ci ñuy déglu ndigaale ak ndigal. Kon dañ koy yemale fii. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen gërëm, di delloo njukkal lool Serigne Cheikh Mbacke Diop mi nga xam ni mooma dëgg yàlla dugal ci groupe bi, wante di delloo njukkal Serigne Fallou Badiane nga xam ni moomay dal ci waxtaan wi. Ba beneen yoon incha allahu rabbi ñu ñëw ci bépp thème boo xam ni rek maanaam rafet ngeen ci ñun njort, bu ko defee ñu jéem cee ñot ñoti incha allahu rabbi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha allah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. Alhamdulillahi alladi manna alayna an a'tayna alqawsa baariha wa askanna albayta baaniha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax, al imam Busayri, ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne teewlu nañ ko, waaye jàng nañ ci bu baax a baax a baax.
Waaw, jëlee nañ ci ay bind yu tooy xepp ci xayaatu saxaaba ak seeni ngëneel ak seeni manaqib, seeni jikko yu rafet. Macha Allah, mel na ni waxtaan wi jox nañ ko ki nga xam ne moo ko yelloo ci dëgg-dëgg. Ku déglu waxtaan wi xam ne thème bi ñu choisir, kiñ ko jox, joxuñ ko ko par hasard, ndax mbir soo koy jox nit te bëgg cee am ndam, danga koy jox koo xam ne la muy waxtaanee da ciy am yëg-yëg. Waaw, ndax kii waxtaan, boo dégloo waxtaan wi xam ne lii muy wax yëg-yëg lay waxtaanee, yëg-yëg. Comme ni mu ko waxee ci tàmbale gi, thème bu mel nii jarul sax gëstu, surtout bu fekkee ne yow yëg-yëg ngay waxee ak bëgg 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 saxaaba yi. Boo dégloo waxtaan bi day feeñ ci biir bëgg saxaaba yi. Kon al imaam, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral sa taxawaay, barkeel sa yëngu yëpp ak sa dal, barkeb alquranul karim, barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb saxaaba yi. Mu mel ni ci ndorteel waxtaan bi al imaam leeral na bu baax as saxaaba mooy lan. Andi na ci leeral yu ama am solo ci bu ñu waxee as saxaaba ñooy ñan, ci taarif bu leer, taarif jaamiun wa maani, macha Allah. Lim ci wax rek doy na sëkk. Daanaka loo ci tegaat rek day koy xajamal. Ñaareel bi, leeralal nañu tamit saxaaba yi seen wàccuwaay ak seen ngëneel. Andi na ci lu doy te leer nañu, macha Allah. Waaw, waaye aaya boobu nga xam ne indi na ko ca te mooy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum, ba aaya ba jeex. Waaw, muy aaya boo xam ne aaya bu mata taxaw la, comme ni ko imaam leerale, nga xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala da cee tagg saxaaba yi, tagg leen mën nañ ci zahir ak ci baatin. Da leen tagg ci li ñuy gis, waaye tagg leen tamit ci loo xam ne taggu maanawi la, nga xam ne ci jikko la ak li nga xam ne ci biir la nekk. Ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana. Loolu yaakaar naa tagg gën a ko rëy. Waaye bu ñu xoolee ba tey ci alquran, bëri na lool aaya yi nga xam ne Yàlla suñu borom wax na ci ne gërëm na saxaaba yi. Daanaka soo ko doon lim aaya du jeex. Kon saxaaba yi bokk na ci ngëneel yi nga xam ne am nañ ko ak li leen ko mooy tànn gi leen Yàlla tànn ngir ñu war a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi, comme Yàlla da koo tànn ci biir ay tànneef, ñiy ànd ak moom di ko dooleel war a jàllale mission bi it, foofu Yàlla tànn leen. Comme ni mu ko leeralee yonent Yàlla Muusa la ko aw nitam waxoon, ñoom saxaabi yi de waxuñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu: fazhab anta wa rabbaka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Ñoom de li Alxuraan wax ci ñoom mooy alladina yattabicuuna arrasula annabiya al ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi ltawrati wal injili yamuruhum bilmacrufi wa yanhaahum an ilmunkar wa yuxillu lahum altayibat wa yuharrimu alayhim alxabaa'ith wa yadacu anhum israhum wal aglaal allati kanat alayhim. Falladina aamanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabacu annuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. Loolu aw tàgg gënu ko rëy. Te it bu ñu xoolee dañuy gis ne saxaaba yi li leen may ngëneel loolu du rek ne dañoo jamono wanteeg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku mel ni Abu Jahlin, ku mel ni Abu Lahab, ñooñu jamono wante nañ ak yonentu bi, waaye taxul ñu am ngëneel loolu. Kon li leen ko may mooy sacrifier seen bopp ci ba muy métti, nga xam ne jamono ba muy toll ku gëm Yàlla yaa ngi ci danger, ñoom ci lañu sacrifier seen bakkan, sacrifier seen njaboot, sacrifier seeni bien, lépp jox ko Yàlla ak yonentum. Kon xam naa liñ ci daanalee rek mooy di gën a nafaraat buntu yu mel nii baax na ci jamono yu ne, waaye rawatina ci jamono ji nga xam ne tey ñu bëree bëri seytaane not na leen, seen bakkan not na leen, ba ñu mën a am fit di jam saxaaba yi ngir sikk sàkkaloo nit ñi ci ñoom.
Saxaaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne asxaabi kan nujum, sama saxaaba yi comme ay biddiw. Waxaat fa neen ne bu leen ŋàññi samay saxaaba. Kon nag dafa mel ni la yonent bi waxoon ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama badaa fa Tuuba lil ghuraba yi, dafa mel ni ci domaine bii yegg nañ ci, ndax tumurankeeg lislaam gën tëre yi ñu dem ba jamono toll foo xam ne ñoom saxaaba yi nga xam ne ñoo sacrifié woon seen jamono, sacrifié seen dund gi lépp ngir lislaam mën a yegsi ci ñun, ay jullit sañ a taxaw di leen di jam baaraami tuuma wala di leen di sikkal, te loolu yépp jubluwaay ba du lenn lu dul ngir nit ñi seen gëm-gëm ak seen diine lislaam mën a woyof. Ndax bu fekkee ne saxaaba yi ñooy suñu royukaay, di ay làmp yi nga xam ne ci lañu war a niitoo, buñ faxee ba ñooñu ñu doyade leen ci suñuy bët, wan ñu ne ñooñu nii lañ mel, saaga leen, xas leen, wax ci ñoom ay jikko yu ñaaw, loolu du dara lu dul doyadal lislaam. Kon nañ gën a ragal Yàlla, ñiy def lu mel noonu nañ gën a ragal Yàlla te gën a bàyyi xel dénkaane yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane na ko ci ay saxaabam. Tey ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ci suñu xol bëgg yonent bi waaye ak bëgg ay saxaabam, ndax loolu day bëgg saxaaba yi am na solo, mën naa jëriñ nit ki bu baax a baax a baax. Ndax Ibnu Mas'ud nettali na ci benn hadis ne benn waay ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ya rasulallah, kayfa tara fi rajulin ahabba qawman walam yalxaq bihim? Noo gisee nit koo xam ne dafa sopp aw nit, bëgg leen, waaye Yàlla def moom jotewut ci ñoom, xaj na ci daraja wala ci leneen, waaye moom daal bëgg na leen lool waaye mënut a jote ci ñoom. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam al mar'u ma'a man ahabba. Yonent bi ne ko nit de képp ki nga bëgg te bëgg dëgg ci yow, Yàlla suñu borom donte moom darajaam daal tiim sa daraja sax, ëllëg Yàlla dana leen boole. Loolu rek waroon naa tax ñu gën a góorgóorlu ci bëgg saxaaba yi, ngir xam ne ñoom seen daraja ñun mënuñu faa joti, waaye bëgg gi ñu bëgg rek giñ leen bëgg mën naa tax Yàlla suñu borom dimbale ñu ñu mën leen a joti ëllëg ci seen daraja. Kon alhamdulilahi awalan wa axiran, di sant Yàlla suñu borom bu baax, di gërëm bu baax al ustaaz al imam Busayri ci waxtaan wu am solo wi, di wax rek wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wal xaqu sabi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaara, di leen ñaan jàmm, di ko ñaanal bépp jullit. Ñu ngi nuyu sëñ Badiane, sëñ Fallou Badiane mi dalal sëñ Buseyru Sall. Macha Allah, sëñ Buseyru ñu ngi ko nuyu, di ko ndokkeel, di kontaan lool ci waxtaan wi, am na solo. Macha Allah, saxaabi yi mooy koo xam ne dund na ak yonent bi, dajeek moom, gëm ko te dee ca ngëm ga. Bon, ki nga xam ne daje dund na ak yonent bi, gëm ko te dajewut ak moom, xaaliban duñ koy tuddee saxaabi, waaye ñu ngi koy tuddee taabii min tabaqatil ula aw min tirasil awwal, ñu koy taabii primo grado, premier grade. Macha Allah, man nag bëggoon naa mu ñëwal ma ci aaya yooyu nga xam ne wax na ko ñaari yoon, ci wax ci ngëneelu saaba yi ñi nga xam ne muhaajireen yi ak ansaar yi, di audio yi nga xam ne moom laa jàpp, mu firi ko ci wolof pour ñu bari gën cee jariñu. Mooy fi muy waxee naan wal mu fi muy taggee muhaajiruuna yi ak lasina tabawwa'u daara wal iman, aaya yooyu laa bëggoon mu firi ko ci wolof ba ñu bari gën ci jariñu, gën a xam saxaaba yi seeni ngëneel. Macha Allah, bokk na ci li am solo li mu wax mooy ne saxaaba yi mujtamain dañ leen di considéré ñoo xam ne ñu maandu lañ, maanaam maasumin lañ, lu ñu d'accord rek loolu dafay nekk atte bu dagg. Waaye nag fekkee ne nag par benn benn la nekkuñ maasumin. Lu am solo ngi noonu, ndax Ngëneel li mu am lu mu rëy rëy terewut nag dañuy def bàkkaar ndax nekkuñ maasumin. Moo tax waaja demoon Badar xëy yónnee leetar Ibn Abi Baltaha yaakaar na tudd, ba Omar ne nañ ko def nangam, mu ne yonent bi ne ko déedéet, mën naa am Yàlla da leen a yenkawal ñoom waa Badar ne mën nañoo def lu leen neex. Waxin la. Liñ ciy jàngee rek mooy ne ak nit ki lu mu baax baax léeg-léeg mu def yëfu doomu aadama ak nga ne loo munta am, waaye yëkkat waaye terewut nag garaat ba nga amoon muy garaatu Badar di ko ànd nag nit ku baax ba amoon garaat boobu, mën nañ ne du écrasé, du fekk ngëm-ngëm a nga fa, waaye jëfu doomu aadama nga jëf du tere sa garaat boobu Yàlla téyel la ko, ndax taxawaayu démb ba, ndax it gëm ak démb ga, ndax liggéeyu démb ba. Ngi nuyu ñëpp, ñu ngi siyaare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk groupe Alxaq Thabit wal Baatilu Zahiq, seen mbokk seen xarit Mouhamadul Busayri. Waaw, pour dellusiwaat ci mbokk moomu doon sàkku aaye boobu ñu jàngale woon ci bi ñuy wax ci manaqib saxaaba, léegi ñu sàkku ci firi ko. Man jàppoon naa ne sax xëy na aaya bi firi nañ ko, wante après la bi mu ko waxee la sama xel soog a dem ci ndeke firi wuñ ko, donte jot gi xaw naa néew, wante incha allah ñu ñëw ci ñëw bu gaaw rek. Mooy walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim. Yàlla bi muy tagg saxaaba yi, kon tagg na muhaajiriin yi ba pare, léegi nag di tagg waa Ansaar, daani walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim. Kenn ku ci nekk daf lay Yàlla daf lay tagge la nga xam ne moom nga jagoo, la nga gën a féeteel. Ndaxte al muhajirin ñoom liñ gën a féeteel mooy uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu. Ñoom seen xol yi lañ am, seen ngëm lañ am, seen xol lañ am. Yàlla jaral leen lu ne, ñu bàyyi seen kër yi, bàyyi seen alal yi, bàyyi lépp ngir lan? Ngir dimbali Yàlla yonentam ba. Loolu lañ am. Moo tax Yàlla daan leen ulaayka humu saadiquun. Lu tax seen xol yi, maanaam dëggu gi nekk ci ñoom. Yàlla di wax ci waa Lansaar daani walladina tabawwa'u daara, maanaam Yàlla day wax même bi mu commencé ci lil fuqara al muhajirin, maa ngay wax ci fay u ga nga ba nga xam ne moo amoon ci amwal Banu Nadir ba ñu leen génnee alal jañu fa bàyyi. Xam nga loolu fay u la. Al fay mooy alal joo xam ne da nga koo am ci lu dul xeex. Moo tax Yàlla ni yonent bi ni ko wa ma afa allahu ala rasulihi minhum fa ma awjafta alayhim min xaylin wala rikab walakin Allaha yusallitu rusulahu ala man yasha. Kon léegi loolu dañ koo jël ci lu dul xeex, ci lu dul fas wu ñuy, ci lu dul gaawantu, ci lu dul maanaam xeex ci fas, déedéet. Maanaam dañoo ñëw ni leen génn leen, ñu génn, Yàlla daganal leen alal ji ñu jël ko. Léegi nag loolu biñ ko séddalee, Yàlla dafa ni ñu jox ko waa muhajirin, maanaam yonent bi da koo jox muhajirin yi. Léegi biñ ko joxee muhajirin yi, xam nga ndaxte loolu tamit fokk maanaam day jar a leeral. Waa Lansaar ñoo moom Madina, fa lañ dëkk. Banu Nadir seen ay dëkkandoo lañ. Yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam, Banu Nadir mu am lu ñu loo xam ne dañ ko accord bu ñu signé woon ak julli ñi, ñoom ñu wor. Bi ñu waree, yonent bi leen may naa leen nangami fan ngeen génn dëkk bi, du ngeen dëkk ak man. Ñu dem bàyyi fa alal ja, alal joojee Yàlla jox ko jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddale ko muhajirin yi, joxul waa Lansaar. Ñàkk jox waa Lansaar nag, Lansaar nan la ñuy waa maanaam nuñ koy jàppe? Lansaar kontaan ci Kontaante googu ñu kontaan nag, xam nga loolu ci xol la, mën nañoo wane nii rek daal ni ah amul benn problème, mais est-ce que ci biir xol ba d'accord nañ ci? Yàlla génnee la ci biir xol yi waa ansaar teg daan ni waa ansaar ñii de lii ñu def jox muhajirin joxuñu waa ansaar, waa ansaar yi kontaan nañ ci. Te loolu Yàlla rek moo ko mën a seede. Moo tax Yàlla ni walladina tabawwa'u daara, ña nga xam ni dañoo dëkke Madina, al daara mooy Madina, wal imaane, wal imaan dëkke ngëm ga. Xam nga fii Yàlla newul wa amanu al iman, newul wa amanu billahi wa rasulihi, wante Yàlla dafa bëgg a wax ngëm gu sax gi nekk ci waa Ansaar. Ni ñu dëkke Madina noonu la ñuy dëkke ngëm ga, ndaxte nit nag la gën a sax ci xolam mooy dëkk dëkkam ba mu dëkk. Ni ko shaa'ir bi di waxe: bilaadun alifnaaha ala kulli xaalatin wa qad yu'lafu ash-shay'u alladi laysa bilxasan wa tustaadabu almaau allati wa tustaadabu al ardu allati la hawa laha wala maauha adbun walakinaha watan. Loolu Yàlla di wax waa Ansaar dëkke Madina, dëkke ak ngëm ga, gëm Yàlla nag kañ min qablihim la njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay Madina 2 at. Bul fàtte ne Mus'ab ibn Umayr moo fa nekkoon di woote, ñoom Saad ibn Muaad, ñoom Saad ibn Ibad, Saad ibn Ubada ak ñoom Usayd ibn Khudayr, ñoom ñoo ñëpp tuuboon nañ avant. Moo tax Yàlla ni walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim. Yàlla nee na ñooñu de yuhibbuuna man haajara ilayhim. Ñooñu nag maa ngi leen di xamal ni ñu bëgg waa muhajirin, ñu bëgg muhajirin lañ, ña nga xam ni ñoo gàddaay jëm ci ñoom, ñoo ñii waa Lansaar ñu leen bëgg lañ. Kon léegi Yàlla lépp rek mi ngi wax ci xolu Lansaar, li nekk ci biir xolu Lansaar la Yàlla di génnee di ñu ko wax. Yuhibbuuna man haajara ilay, al mahabba amal qalbi, ci xol la. Te nag Yàlla nee na wala yajiduuna fi sudurihim xaaja. Xam nga xaaja fii Yàlla newul xilza, newul xasadan, newul xiqdan, wante dafa ni xaajatan. Lenn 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 nekkul ci seen xol yi luy nuroog ak mbañeel, di nuroog ak coxor, di nuroog ak kañaan, dara dara bu jëm ci muhaajir yi, déedéet. Maanaam lii ci seede lii yenent bi, même yenent bi alayhi salaatu wasalaam mënu koo xam seen xol, fokk Yàllaa koy wax ñu xam waa Lansaar ñooy ñan. Wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu, li nga xam ni Yàlla jox na ko, Yàlla jox na ko seen mbokk yi, seen mbokk yi muhajirin yi, lim leen jox ci fay giñ jële alal giñ jële ca yéeféer yi ca Bani Nadir. Yàlla nee na loolu ñu def jox ñii joxuñu ñii. Yàlla nee na wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan, xaajatan nakira la, an nakiratu fi siyaaqi nafi tufiidu al umum. Maanaam benn aajo amuñu, benn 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 coxor genn jàppalul leen dara, dañ cee kontaan. Yemuñ foofu de, wa yu'thiruuna ala anfusihim, subhanallah, wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Way ay yu'thiruuna ixwaanahum almuhajirin ala anfusihim hum. Maanaam ñoom de waa Lansaar ña ngay gënale muhajirin yi ci seen bopp, donte sax amoon am na xiif gu ne ci ñoom, donte am na soxla su ne ci ñoom. Loolu nag comme qissa bi am ci, dafa am benn gan gu ñëw, dafa am benn gan gu ñëw comme ni ñëwee ci Abi Hurayra, gan gu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daal di yónnee këram ndax ci ay soxnaam, est-ce que am na lu fa nekk ci ñam? Ñu ne ko fii de ndox rek moo fi am. Après yonent bi ni ci saxaaba yi, kan moo may dalal sama gan gi? Benn waay ci wàllam Ansaar daal ni ana ya rasulallah. Mu jël ko yóbbu ko këram heure guddi. Ba mu fa àggee mu ni soxnaam, kii kat dayfu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, akrimihi, teral ko, nañ ko jox mu lekk.
Léegi ndaw soxna si ni ko ah, ñamu xale, lekku xale yi fi des de, reeru xale yi ñoo fi des. Mu ni ko defaral ñamu xale yi, te xale yi jox leen, xale yi nan nelaw, te la fa des benn gan, maanaam benn nit ñoo moo ci mën a lekk, wala ay xale yu ndaw, benn muy kenn mag wala xale yu ndaw. Mu ni ko nag léegi nelawalal xale yi te nga fay lampe bi, te gan gi ñam wi nga jox ko gan gi. Soxna si daal di nelawal xale yi, daal di fay lampe bi. Lu tax ñuy fay lampe bi? Ndax bu ko defee buñ tegee ñam wi, gan gi tamit yaakaar ni ñoom ñi ngi lekk, ndax dañuy bañ a lekk gan, parce que ndaxte waa ji dafa digal ak soxnaam ni ko bu ñu lekk, nañ ko na gan gi rek lekk, bu ñu yor suñ loxo, wante nañu toog ak moom mu mel la dañuy lekk. Loolu nag foog ñu fay lampe bi ndax du ñu gis. Ñu def loolu. Biñ defee loolu nag, gan gi lekk ba suur këll, yaakaar ni moog waa kër ñoo doon lekkandoo. Yàlla di leen tagg, daani wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuxa nafsihi. Képp koo xam ni Yàlla subhanahu wa taala fegal na la ci ak aw ak nay. Xam nga ashuxu moo gën a tar buxlu, ashuxu moo gën a tar ak buxlu. Léegi nag koo xam ni Yàlla fegal na la ak nay ci sa bopp, maanaam Yàlla fegal na la ak nay ci sa bopp ba ne kooku nay, Yàlla ne fa ulaayka, ñooñu nga xam ni Yàlla muccal na leen ci aw nay, hum ñoom al muflixuun, ñooñee ñooy ñu tax ñu texe ña. Léegi nag boo seetloo aaya bi Yàlla subhanahu wa taala tagge waa Ansaar, ndax maanaam yaatu gi ñu yaatu, yaatal gi ñu yaatal muhajirin yi, daal koy tëje maanaam koo xam ni nag Yàlla fegal na la ci nay comme ñii nga xam ne ñooy waa Ansaar, nga xam ni ñoom Yàlla fegal na leen ci nay. Fa ulaika, ñooñi, ndaxte ulaika Yàlla léeg-léeg bu ko Yàlla waxee te kat ñooñu soriwuñ Yàlla, wante Yàlla seen daraja moo kawe, moo tax Yàlla di utiliser baatu fa ulaika hum, ñoom al muflixuun, ñoom ñooy ñi nga xam ñoom ñoo texe. Yaakaar naa ni loolu mooy liñ wax, liñ doon li desoon ci li ci des rek. Liñ ci des mooy démb rek ba ñuy taarif saxaabi bi, am na benn masala bu ma fàtte, mooy ak taabi'un yi nga xam ni ñoom fekke nañ dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wante tuubuñu, ñi ngi tuub ci jamonoy Abi Bakar. Am na ñoo xam ne fekke nañ dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam te gisuñu ko, ku ci mel ne Najaasi. Est-ce que Najaasi saxaabi la? Déedéet, Najaasi du saxaabi. Lu tax? Ndaxte dajeewul ak yonent bi, donte yonent bi alayhi salaatu wasalaam jullee na ko salaatal ghaib, wante nekkul ab saxaabi, taabii la, wante insha Allah fil janna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee na ko, te Najaasi moom mooy ki jëkk a recevoir l'islam. Ñu baree bare bari, même Ali ibn Abi Talib ki nga xam ne moom moo ko rey, Abdurrahman ibn Muljim, fekke na jaahiliya de, fekke na jaahiliya, wante amul dundul nuuru nubuwa, fekkewul soxba, mi ngi tuub ci jamonoy Abubakar. Maanaam pour wax saxaaba yi rek ni leen Yàlla protégé lan doon wax démb. Moo tax benn waaye dafa ni xubbu saxaabati wal qarabati sunnatun alqaa biha rabbi ida axyaani fa ka annama alu nabiyi wa saxbuhu ruuxun tadummu jamiaha jasadaani. Am ku ni inni uhibbu aba xafsin wa shiicatahu kama uhibbu atiqan saaxiba algaari faqad raditu aliyan qudwatan alaman wa ma raditu biqatli cheikhi fi ddaari Kullu saxaabati saadaati wa muctaqadi, fa hal alayya bi hada alwasfi min gaari min aari. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Wallahu aalam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Assuufiya TV.